Ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy C'est le bon TV, sénégalais yi daal di ko ci gunge lool, mu dellu si waat andi C'est le bon cak-cak ak C'est le bon sécurité. Kona mbokkum ndeyu réew, l'activiste borom booy maye mayal ku la neex, waaye boo bëggee dégg-dëgg jox ma nopp. Kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd C'est le bon chifa. C'est le bon chifa, médecine traditionnelle 100% bio. Faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi, yor nañ ci garab yu efficace. Garab yi soo ko naanee, boo nee bee madame danaan bee, nga ne ko a, mu ni la a, ndax suñu garab yi faiblesse sexuelle moo ci mën. Am nañ garab yoo xamante ni dafay yokk sa awra te du am benn effet secondaire. Am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti, wàllu ballottement. Am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre. Am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set. C'est le bon sifa. Dañuy faj wàllu asthme, traitement baa ngi fi. Am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt. Bàyyiwuñu dara, bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay. Da nga am jafe-jafe wax, sa kàddu leerul, sa gis-gis leerul. Liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim. Suñu boutique bi garab yi ci nekk set na, sell na, xam-xamu alxuraan la. Boo ci bëggee am lu la leer, da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31. Suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar, cité Apix, en phase foyer des jeunes. C'est le bon Chifa, seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla.
C'est pourquoi à chaque fois c'est Pastef qui est victime par rapport à ces arrestations. Question boobu moom moo may liggéey depuis barki démb ba léegi. Bi ñu arrêté.
Lan moo tax Pastef kese? Lu tax Pastef rek? Nga am ne parce que ci biir Pastef, man li ma waxtaan démb ak sama ku ma jege lool. Mu ne ma parti la boo xamee ni fugg la ñu àndal, ay jeunes lañu, man benn ambition bu ñu am boo xamee ni légitime, mais ñu am benn ñu ne dañuy xeex système, sauf que système bee fi ne, nga ne dañuy xeex système, mais système bee fi ne, système boobu nag dañ lay, ñoom ñoo lay broyer. Système bi mooy broyer ñi bëgg xeex système bi, parce que système bi day bëgg fipp bu wane ni man fi lay des, kenn du ma rey man système bi. Est-ce que xaw ma ndax yaa ngi comprendre li ma wax? Système bi dafa toog ne ni man du ma rey.
Anti système mënut a mën a teex tax nit nekk victime. Parce que anti système amu fi. Idée la, slogan la. Mais président Macky Sall bi muy waajal campagne am, moom projet moom bi mu proposé Sénégalais nan la tuddoon? Dekkal Yaakaar.
Ziar kontaane jox cër mbokku àdduna, ziar kontaane jox cër mbokku internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi, ci ni leen koy defaral saa su dee ci waxtaan ci actualité réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité. May faral di wax nag, ku am 2000 yoo maye, may ko ku la neex, mais soo bëggee dégg-dëgg, jàppal C'est le bon TV. Dooley jën ndox la, dooley saxaaraay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement, aimer, commentaire et partager. Yéen a ngi ci, mais gën leen cee nekk, gën leen yokk jàpp ci massification bi. Di nuyu ñëpp. Ah, C'est le bon international la, kon ñu ngi nuyu patriotes yi ci àdduna bi yëpp, di nuyu waa APIX sama dëkk Tivaouane Peulh, di nuyu waa groupe C'est le bon TV, di fa jaaree di leen présenter sunu boutique bu bees bi ñu ibbi, créé ko pour li nga xamante ni tey jii moom mooy wér-gu-yaramu askan wi. Comme C'est le bon TV mooy la chaîne du peuple, la chaîne de la vérité, nekkal fi askan wi, di leen édifier, di def li nga xamante tey mooy éveil de conscience. Tey dañuy yëngu ci wàllu sunu santé am réew, mooy lan? Médecine traditionnelle. May wax sax léegi ay docteur la ñu am ci wàllu tradition, ci wàllu pajum traditionnel, donc ci plante ak ci lépp lu nga xam ne tey mu ngi saxee ci sunu biir réew ak alxuraanu Yàlla bi. Donc muy C'est le bon Sifa. C'est le bon Sifa nag muy lu bees lu nga xam ne groupe C'est le bon TV te Kona jiite ko, muy groupe C'est le bon ñoo ko créé, teg ko muy entreprise, muy bërëbu liggéeykaay bu ay ndaw nekk di liggéey, ay mag, ay kilifa ñu si nekk di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñuy ñaan Yàlla képp ku gëm projet bi, képp kuy patriote, képp ku nu bëgg ñun Kona bëgg ñoo jàppale, na nga jàpp ci sunu service yi ñu teg, mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu teg, ay jeunes nekk ci di ci liggéey, ñu ci daan doole, nga xam ne du ñu yaakaar ci kenn, nga xam ne it du ñu yaakaar daray nguur, lépp lu ñuy am dañ koy am ak suñu ñaq bopp. Kon nag gars yi, liggéey baa ngoog, C'est le bon Chifa mu ngi noonu, hémorroïde, faiblesse sexuelle, siti ak lépp lu nga xam ne rek mu ngi lay yëg, maa ngi koy yëg ci sa yaram, muy ay mbir.
Am na Yàlla defal nañu ay plante ak ay garab ci wàllu alxuraan ak ci wàllu garab luñ ko mën a fajee fii ci sunum réew te duñ jéggaani dara, ndax Yàlla nee na askan wu ne la leen di jariñ def naa ko ci seen suuf sa. Kon gars yi, li ñuy jariñ mu ngi ci C'est le bon Sifa. Jaa ngeen jëf. Kon nag gars yi, waxtaan wi tey dinañ dugg ci première partie bi. Birame kii laa bëgg a waxtaanee tey, El Malick, jàpp gi ñu jàpp El Malick ak single gi ñu single acteurs politiques yi, acteurs politiques yi ne nga xamante ni ñu ngi nekk ci Pastef. Daanaka nee nañu léegi Pastef est en prison, mais loolu dinaa ci wax lu bari ak jàngat bi du hypocrite bi yenn journalistes yi di jàngatee jàpp gi ñuy jàpp ak single gi ñu single waa Pastef yi. Mu doon lu hypocrite à mon niveau. Mooy li ma leen tegal noonu au début ci waxtaan bi, mooy li ma leen di wan ni que ni jàngat yu hypocrite ngay gis yoo xam ni ñu ngi koy jàngatee single ak toroxal gi ñuy jéem a toroxal ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef. Ak article 87 xawma loi yi, loolu du ma ci sori, moom laay njëkkee sax. Article 87 bi, li ma ci bëgg a wax mooy na ngeen def attention, ndax yaakaar naa ni Macky Sall am na leneen lu mu bëgg lu dul article 87 bi, am na leneen lu ñuy dëxëñ ci biir, mais ngeen def attention parce que Macky Sall moom dootuma ko miimal dara. Comme li ma leen waxoon, mooy bi mu defee discours am bi ba pare am ñuy kontaan, man leen Macky Sall man duma ko gëmal dara, duma ko miimal dara, te xaaruma dara lu baax ci moom. Man Macky xaaruma dara lu baax ci moom. Kon recul démocratique moom kenn waxatu ko, nangu ni it ay ñoñam ñu ngi sàcc kenn waxatu ko, ndax moo ne CREI bi amu fi njariñ, ndax boobu ba tey teg nañ ko fi, waaye boobu ba tey nit ñaa ngi continuer di sàcc. Ngeen gis 2012 ba léegi amul benn acteur politique bu bokk ci mouvance présidentielle bu rapport épinglé dans son ensemble, amul kenn kuñ ci téye ci kaso bi ndax détournement de deniers publics amul. 2012 ba tey jàpp ñu kenn ku ànd ak nguur kuñ ne sàcc la, te Macky moo ne ay sàcc am nañ. Kon où est la justice? Où est la république bu ñuy wax? Où est les institutions bi ñuy wax la séparation? Donc Macky Sall moo bind ni pour changer CREI bi nga xam ne moo ko fi tegoon pour napp ay opposants, moom moo ne CREI yi amul njariñ, damaa bëgg ñu soppi ko, ndax bi mu fi nekkee ba tey teewul sàcc gi daa gën a bari. C'est Macky Sall qui a avoué que ni y a des gens qui ont volé l'argent du peuple sans justice. Tey kon Macky Sall, képp kuy xaar leneen ci moom, un président buy toog di wax lii ay article 87 ak 87 du la jaaxal. Mais nag assemblée bi moom xëy na peut-être ñoo ngi noonu, ñun fal nañ leen, ña nga foofu, waaye dinañ xool ñun ëllëg naka la ñuy falatee suñuy député ak nan la ñuy falee. Defe naa ci loolu lañ jëm. Léegi nag ma ñëw ci jàpp gi ñu jàpp El Malick Ndiaye encore une fois, takkaloon nañ ko fi bracelet. Léegi dama am benn dégg gu ma ci dégg gu ma bett ku ñuy wax maam Biram, non kii la, Birahim Touré, Birahim Jaaju Touré bi nekkoon Sen TV. Léegi dama leen di may ngeen déglu Birahim Jaaju Touré, jàngat bi moo am ci jàpp gi ñu jàpp Ousmane Sonko, bu ma bett, bu suufee, boo xam ni yaakaaroon naa ni niveau de réflexion mu weesu na foofu. Ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Boobu nga xam ne dafay jëm ci fippu, dox ci kaw assemblée ak yu ni mel. Mais même bu doon moo ko wax, donte moom ci li ñu jot ci ay xibaar miim ne nee leen moom wax ko, mais même bu doon moo ko wax, sans pour autant défendre, parce que réew ne am fa fay toll foo xamee ni kàddu yi dañ ko war a xool xoolaat ko. Mais ce sera pas la première fois ci politique, et ça depuis fort longtemps. Am na ku may wan ne ma Macky Sall moo doon wax ci jamono 2011, moom président, avant muy nekk président boobu moom opposition: yow Abdoulaye Wade, boo soppee réew mi day ñëw fekk la pare déloger la. Donte ñu ngi wax naan taal leen réew mi wala def leen nangam réew fii, ay propos politique day am. Mais len la may jàpp man mooy ni tey le parti Pastef ñoom war nañu xoolaat seen bopp. Néew ma baax nañu wala bon nañu wala jugé wu ma leen, mais lu tax ma ne war nañu xoolaat seen bopp mooy dafa am fu ñu toll. Yow déjà kii sa njiit xamaguñu ëllëgam, kenn xamul sa ëllëg sax ci àdduna, mais xamaguñu ëllëgam ci wàllu politique. Numéro 2 bi mu ngi ci biir kaso bi.
Bassirou Diomaye.
Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci jafe-jafe. Ay leaders yu bari.
Fadilou Keita.
Ñu ñu xamul sax, ah Fadilou Keita, ñu ñu xamul ñoo xamee ni ñu ngi ci ay département, ñu ngi ci ay coordination, ñu ngi ci ay jafe-jafe. C'est le moment Ñoom parti bi, pour conserver li fa nekk, pour mën a dem ci yeneen i combat, mooy bi ëpp war a ëpp importance ci ñoom, mu ngi jëm par exemple ci ay élections, suñu candidat dina bokk wala si seen wàllu projet, ñu xool nan la ñuy def ba nga xamee ni c'est pas une question de faire des sorties. Même fekkee ni, je le répète, waxuñu moom, nee na ni moom waxul loolu, kàddoom yooyu du ay kàddoom, kàddu keneen la, mais c'est le moment pour que ñu mën a xool seen biir nan la ñuy def ba téye seen bopp, ba nga xamee ni nit du leen mën a bët ba wàññiwaat encore déjà seen doole, parce que am na journal bu ko bind tey ne ni presque Pastef vers sa mort politique wala yu mel noonu la ñu titré. Ça veut dire que tey ñu war a téye Pastef, nga xamee ni diw bu fi nekkul, am na diw bu fa nekk pour mën a téye le projet, mais gisatuñu ko parce que ñu ngi jàpp ni qui est à l'origine. Est-ce que régime bi lay wax ni yow yaa nekk di jàpp nit ñi? Du ma ci wax, parce que ku ñu jàpp ku nekk nag, jàpp naa ne am na lu waral ñu jàpp, am na loo def wala loo wax wala lu ñu njort ni yaa ngi koy def wala yaa ngi koy wax loo xamee ni tax nañu jàpp la pour enquête. Neneen ci enquête lañ jëm ci El Hadj Malick Ndiaye, mu yore wàllu communication Pastef, mais nañ ko enquête, nañu war a enquête. Moom la mu wax ne du moom. Fekkee ni jàpp nañu dañ leen singali, mais suñu biir nañ def attention ba nit duñu mën a bët wala seytaane du xaj suñu diggante. Nit duñu mën a bëtt, ndax la ñu wax dañoo xam fu ñu koy waxee, lan lañu war a wax, la ñu war a def dañuy xam nan lañ ko war a defee, ba nga xamee ni au moins li fi des projet ba ñuy am mooy fexe xeex ba, sur le plan légal bien entendu, ba li ñu bëgg peut-être ñu am ko. C'est valable même pour les autres partis politiques aujourd'hui, mais principalement pour le parti Pastef, parce que lu ñu jàpp ci Pastef bari nañ de.
Mais la question que je me pose.
Gars yi, yéen a gis. Léegi nag man je me demande lan lay laaj mooy sunu intellectuels yi ñun Sénégal ak sunu journalistes yi, c'est quoi leur rôle exactement? Est-ce qu'ils connaissent leur rôle? Parce que ñoom dañuy def apologie de la violence wala boog de dañuy jëf sax, dañuy daganal ci seen biir wax, dañuy légitimiser li ngir gu nekkee di ko teg ci kaw waa Pastef. Ma jàngal leen nag benn wax, te dama leen koy wax, di leen koy wax, xëy na peut-être du ngeen ma dégg. Pastef nekkatul parti politique léegi, mentalité la, philosophie la, mode de vie la, niveau de réflexion la, tolluwaay la. Moo waral ngay gis spontanément Ousmane Sonko toog tey ne suba damaa bëgg ñëpp sol lu xonk, ak Sénégal yëpp sol lu xonk, damaa bëgg suba ñëpp fëgg ay casserole, Sénégal yëpp fëgg ay casserole. Loolu ku jàppi ni jàpp El Malick moo ci mën dara, wala barricade Ousmane Sonko moo ci mën dara, wala jàpp Birame Souleye, wala jàpp Fadilou Keita, wala jàpp ku yaakaar ne yaa loolu moo ci mën dara, wéruloo. Te pour man ñii intellectuels yi mais war nañoo dénoncer de fait que injustice bi ñuy teg ci kaw waa Pastef, au lieu que di leen recadrer. C'est ça qui me dérange de plus, mooy que ñoom gi xam nañ ni li ñuy teg waa Pastef jaaduwul, xam nañ ni ni ñu leen di jàppee jaaduwul, xam nañ ni waxuñul tax ñu jàpp leen, xam nañ ni ay politiciens lañ, ils sont dans leur rôle de parler, d'attaquer, de fustiger doxalinu nguur parce que dañuy opposer, ils sont dans leur rôle. Mais malgré loolu yépp ñu xam ko, dañuy nekk hypocrite naan waa Pastef tamit war nañoo xam seen bopp. Léegi dañ dul ay sénégalais, waa Pastef dañu amul droit opposer, dañu amul droit wax seen xalaat. Fadilou Keita, xam nga lan lañ ko jàppee? J'espère que vous n'avez pas tué mon frère. Birame Diadhiou Touré, je pense que droit d'interrogation bu fekkoon dañ koy tere, yow doo toog ci plateau boobu di wax, ndax chaque jour nga samp laaj. J'espère que vous n'avez pas tué mon frère. Ñu jàpp tëj ci kaso bi, yóbbu ko instruction, mu ngi ci biir kaso bi plus de 6 mois. Ban droit, ban code pénal boobu ngay wax moo nangu nga jàpp nit yóbbu ko instruction lu dépassé 6 mois te attewuloo ko? Jamono boobu ngay wax waa Pastef fi nañu xoolaat seen communication, comme loolu ngeen def comme élément de langage pour légitimiser injustice bi ñuy teg ci kaw waa Pastef. Yéen a ingrat, yéen a bon. Jamono boobu ku ñuy wax Ahmed Suzanne Camara tekkiwul dara biir Benno Bokk Yaakaar, tekkiwul dara biir APR, amul benn responsabilité bu ñu xam ñun bu tekki dara par rapport ak ñoom Birame Souleye yooyu. Mu ne Fat Fulbert Sambou ak kii dañ leen rey, ils ont été assassinés, te Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko ñoom seen loxo ci biir, kenn woowu ko, kenn jàpp ko. Wax yu rëy yooyu nan la ko nit di waxee di circuler, ñu dégg ne bi El Malick audio boo xam ne du moom, Ñu jàpp ko tëj ko, nga war nga mel ni sax da nga dëgganal ni El Malick li ñu ko jàppee moo ko def. Commencé di leen yedd. Man damaa xamul yéen ñiy yedd waa Pastef ndax ay nit ngeen. Yedd yërëma ko gën. Au lieu que nga naan kii jooy bàyyil jooy bi, mais neel kii dóore mu arrêté dóor bi te amul droit dóor. Dem nga ba avouer sax naan ne comme ñoom nee nañ ay anti système lañ, c'est normal, waa système bi dañ leen di xeex. Waa dañ leen di xeexee avec les lois du peuple, dañ leen di xeexee avec code pénal du peuple bi, dañ leen di xeexee avec le règlement et loi ak instrument peuple bi. Ah, bu ñu leen di xeex, dañ leen di xeex au nom de la loi, loi bi nga xam ne moo waroon apaiser la vie des personnes. Ci loolu lañ leen di xeexee. Yéen journalistes yi jàngi woon, yéen ay légitimiser lii ci télé yi. Mais c'est une catastrophe. Man, je souffre en écoutant certains journalistes, je souffre parce que un journaliste mu toog di légitimiser, di nangu ni dëgg la ñu ngi leen di tooñ, waaye ñoom dañoo war a moytu, waaye ñoom dañoo war a noppi, te ñoom ñuy ay acteurs politiques war a def seen rôle. Aliou Dembourou Sow dafa ne dañuy jël ay jaas yi. Loolu du audio bu ñu naan moom la de, da koo wax ñu dégg ko. Il n'a pas été intimidé. Penda Ba li mu wax mën na taal am réew, dañ koo génnee def daggal ko passeport. Yéen ñëpp yéen a ngi fi. Léegi ñun waa Pastef ñoom dañoo tekkiwul dara ci réew mi, wala dañ dul ay nit, wala dañ dul ay jullit, wala dañ dul ay sénégalais, ba ñoom amuñu droit wax seen xalaat même bu ñu dérapé, ndax am na ñeneen ñuy dérapé fii ci réew mi te kenn defu leen dara. Yow ñu jàpp benn parti politique, ñu jàpp ci Birame Souleye Diop, jàpp ci ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, jàpp ki yoroon ne mee ko tur yi muy Fadilou Keita, jàpp El Malick takkal bracelet waxul malaat, ñu jàpp ko jël seen leader barricade. Léegi ngeen war a wax pourquoi toujours c'est Pastef, pourquoi Pastef la ñuy jàpp, la ñuy tëj, lan moo waral lii, c'est quoi le projet? Loolu war a doon seen débat. Ngeen xool yeneen parti yëpp ndax jàpp nañ fa kenn. Ngeen xool Benno Bokk Yaakaar la ñuy xëy di ko wax ci deru Ousmane Sonko, di ko teg ci deru askan bi. Député Benno Bokk Yaakaar taxaw na biir assemblée ne kii ku fi yemul devant le ministre de l'intérieur dañ lay takk ba nga jekk sànni la biir géej. Ñu jàpp ñi ñëpp tëj ci kaso bi arbitrairement. Ngeen war a toog mu doon ay édition spéciale, ngeen war a toog lu musul am dans l'histoire politique du Sénégal. Mooy parti, benn parti politique ñu singale ci ay nit ñëpp jàpp leen, kenn doone moo def, da nga naan ay moo wax wala dégg nañ mu wax wala audio bii lañ waxee. Te Adji Sarr wax fi ay audio yu dul jeex, tudd ay tur ci loo xam dafa rey 14 et quelques personnes, ñu ne audio yooyu duñ ko déglu. Waaye nee nañ El Malick Ndiaye audio, soi-disant audio boo xam ne du moom lañ ko jàppee ba tëj ko ci kaso bi. En tant que ki yor parti Pastef la communication, Macky Sall ne respecte pas les institutions dans ce pays. Parce que au moins les partis politiques ont des droits, mais ils ne respectent aucun droit des opposants. Après yéen ngeen am loolu pour war ko dénoncer, mais yéen a ngi naan da ngeen di alerter les Pastefiens, naan leen na ngeen xool nu ngeen di dexee, na ngeen xool nu ngeen di waxee. Yow, tu n'as pas des leçons de morale à donner à Pastef. Pastef bu amul woon organisation, amuñu intelligence ak xam-xam, duñ egsi fii moyen de at yi ñu def. Arrêté leen. Dem nga sax ba dugg naan Ousmane Sonko dama wax ni dañuy juum parce que même dem bi mu dem Sweet Beauté war fa woon dem, mais yooyu c'est malhonnête de votre part. Mel ni que Ousmane Sonko il est un être parfait, mel ni que Ousmane Sonko amul doom, nekkul doomu aadama, mel ni que kon nit ki bu juumee wala bu demee foo xam ne dañ ko yàpp ne waru fa foo dem, kon dañ kaa fa war a jiiñ, lu ñu ko fa jiiñ moom moo ko def. Keroog wax naa leen ko fii, nee naa leen yéen naafeq yii, su ngeen fekkee woon yonent yàlla Yuusufa bi ñu koy jiiñ viol, bi ko Zuhayra la xaw ba di ko woo ci biir néegam bële ba di ko fa bëgg a sàkk muy daw, su ngeen ko fekkee woon da ngeen naan Zuhayra moo waxal boppam de, setal na Yuusufa comme ni Adji Sarr setalee Ousmane Sonko ci audio yi. Waaye naafeq gii ngeen doon, bu ngeen ko fekkee woon, xam nga lu ngeen di wax? Dëgg la sax waa, mais moom waru woon dem ci néegu jabaru borom buur, jabaru buur bi war fa woon dem, defu fa woon dara. Góor warul dugg ci néegu jabaru jàmbur. Te pourtant Zuhayra la moo ko woo. Su ngeen fekkee woon jamono yonent yàlla ay astafurlaa yaa Aïcha biñ koy jiiñ lu mel noonu, muy adultère la xamul lu ñu ko jiiñ, mooy ci wàllu loolu biñ ko koy jiiñ mooy soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ngeen ko fekkee woon, donte yàlla wàcce na lu ko setal, yéen di ngeen ne waa ñoom ñaar kat luus na de, ndax lu ñu àndee woon wala lu mu fa doon demee lii. Gis nga naafiq baaxul. Ol ku munul dénoncer campagne de diabolisation bi ak projet pour détruire Pastef, pour dissoudre Pastef bii Macky Sall jël sans gêne, sans complexe, ku ko munta dénoncer dangaa war a nag noppi, ndax yedd yërëma ko gën.
Waaye amu leen lu ngeen di def lu dul heure bu ñu yëkkatee lu ñaaw teg ko ci waa Pastef, injustice, ngeen nangu ko ba pare nag di ko layal. Li ngeen koy layalee mooy ne waa Pastef moytu. Nan la ñuy moytoo nguur? Kuy déglu say téléphone te amu ci droit, kuy déglu say audio, kuy dugg sa vie privée, ku lay utal ay renseignements généraux ñu di la topp. Xanaa yow nit ku gën a set ci àdduna sax, soo ko toppee ba mu sës nga gis ci moom lu tilim. May leen nit ñi jàmm. Du Pastef ñoo fi njëkk a opposé, ñoo fi mujjee opposé. Du Macky Sall moo fi njëkk a yor nguur. Fii kenn musu fee Sonko, Pastef waxuñu fi lu kenn mës ta wax ci politique. Arrêtez. Macky Sall moo bon, mooy yées, mooy jël les institutions, jël droit, jël loi, jël état, ñàkk jom ba dee di ko xeex ak ay moroomu doomam. Lii rek la. Ku wax lii mooy dëgg, ku waxul lii mooy dëgg. Kon Birame Diadhiou Touré, waa Pastef soxlawuñ say conseils. Ils sont tellement matures et mûrs et responsables. Moo tax tey lépp lu leen nguur gi di tegal ci ay ndëgg sërëx, teewul ñu ngi dund ba tey. Teewul tey lañ fi gën a ne, teewul tey lañ gën a nekk ci xolu sénégalais yi. Loolu bu du woon intelligence ak liggéey bu rafet ak ay nit yu am xam-xam yu fa nekk, du am. Kon tu n'as pas de leçon à Pastef, amul benn leçon bu muy apprendre envers yow Birame Diadhiou Touré. Surtout ne pas parler avec le gouvernement. Ñuy jël ay lois yi nga xam ne moo ñu boole, jël la constitution, jël li nga xam ne mooy institution yi nga xam ne moo ñu boole, jël ko à leur faveur di ci xeex seeni adversaire politique. Loolu soo ko mënta dénoncer, ferme ta grande gueule. Vous êtes malhonnête, vous les certains journalistes là, et vous croyez que vous êtes intelligent, mais vous ne l'êtes pas. Am vous n'êtes pas intelligent. Li ma may sens rek mooy dama dul am to sens su toog ak yéen ci ay débat, sinon dootoo leen wax, parce que vous êtes malhonnête. Même si vous êtes intelligent, mais vous êtes malhonnête, parce que am na loo xam ne il faut nga doon ko con dëgg pour bëgg ko dugal ci bopp sénégalais. Mooy que Pastef dañoo war a moytu, parce que dañoo war a daw, parce que dañoo fan lañ daw jëm. Ils ne sont pas des sénégalais. Ils n'ont pas un parti politique légalement constitué. Ils n'ont pas le droit de dire leur opinion. Ay audio, y a pas ñaata audio ñoo fi génn, te audio bi sax du moom. Léegi yow nga nangu ni audio bi du moom ba pare ni den yedd quoi, comme si que yow da ngay tu fais semblant à quoi. Kon gars yi, il faut que ñuy focus ci gars yi la ñuy wax, ñu di ko toj, parce que ñii dañoo doy waar. Parce que mënuma nangu nit ñu di ko tooñ, di ko teg lu metti, nga war a wax ne na deñ, nga di ko yedd publiquement. Mooy da ngay légitimiser li ñu koy teg. On vous a compris, arrêtez leen gars yi. Lii moo nekkoon waxtaan bi. Maa ngi leen di bëggee, maximum de partage encore une fois. Beneen yoon ci beneen jotaay. Jaa ngeen jëf.